CNG moo yor wàllu lutte. Dafa am mbir mu ci xew bu ngeen mën, bu ngeen bàyyiwutoon xel. Déglu leen lii. Déglu leen extrait bi. Dégg nga ki li mu wax, mu ne jox neen leen décret, jox leen heure bu làmb ji war a door, heure bu mu war a ràcc. Mu teg ci ne suñ bëggee lu neex promoteur, bëgg lu neex mbër, ba respecté wuñu heure bi, ba respecté wuñu heure bi, ba ministre de l'Intérieur arrêté, kan mooy perdant bi? Les lutteurs. Lii la wax boobu làmb ju ñëwut. Ton bi Aziz Ndiaye woote ne li ñu bind xel xalaatu ko. D'accord, déglu leen Aziz bi mu duggee li mu wax. Kandji juumul, ay kayit la yor, liñ bind ci kayit yi la wax. Léegi dama bëgg ngeen comprendre lu ndaw tuuti, dama bëgg ngeen comprendre lu ndaw. Li xew nii du yooni état, buñ ko def politique. Man duma patriote te duma musa doon patriote, ndax bëgguñ ma, bëgguma leen. Bëggul lii mu leer pour ñu comprendre li ma nekkuma fi pour défendre patriote, mais lii dadul yooni état bañ koy politiser naan Sonko ak Jomaay, déedéet. Lii mbirum CNG la, mais dama bëgg dugal leen ci ruq bu ndaw ngeen comprendre li ma bëgg a wax. Dafa am ko tudd Bira Sène, mais ñu koy wax Bira Thiaré. Bi fi al docteur bi nekkee woon, ki nekkoon président CNG, pay séréer bi, bi mu wàccee, Matar Ba ministre du sport dafa dem ba Kaolack jëri Bira Thiaré. Kan mooy Bira Thiaré? Alioune Sarr moo fi nekkoon yor CNG, mu dem Matar Ba ministre du sport, visionnaire bu mag boobule, dem Kaolack jëri Bira Sène, ñu koy wax Bira Thiaré. Bira Thiaré yor na CDC 10 ans, yor CRC 17 ans, muy 27 ans d'expérience. Ñu jox ko làmb ci jamono bi làmb méttee, muy jamono Covid 19. Moo njëkk a indi décret ne signature du combat face to face dootul passé minuit. Wàccee heure yi ba da ngay reer seetaan signature mu jeex, ngeen di live di ci waxtaan te guddi gi jeexul. Bu njëkk signature ba 3 heures du matin, mu indi décret génnee ko. Koo koy Bira Thiaré, ñu koy Bira Sène. Mu génnee décret, ngeen dégg problème bi ni mu demee woon na nangam. Gis nga làmb Franc Sokh, làmb Franc Ama Baldé, làmb Tapha Tine Balla Gaye moo ko gën a rëy, moo ko ëpp enjeu, moo ko gënoon a danger. Boobu Tapha Tine kenn du moom, ku mu bëreel ku ne hôpital nga jëm. Balla Gaye xam ngeen ko, gaynde la, moo dàq bëree kuy takk ngemb ci làmb. Ñu dajeewaat teg empereur. Lu xew? Dañoo wàccee heure bi 20 heures ba muy passé, nit ñi génn leen stade bi dem ñibbi. Te njaayeen yi dañoo taxaw ne lii du am, mënta ne. Bira teg ci tànkam. Léegi nag loolu mu bëggoon am na, mais arrangé wu leen. Dernière année bu Bira Sène ci CNG en tant que président, ci benn saison, làmb yu mag yi am amaat musuta am ci histoire làmb. Déglul bu baax li ma lay wax. Modou Lo dafa bëree ñaari yoon ci benn saison. Modou Lo dafa bëree ñaari yoon ci benn saison. Dafa bëree Boy Niang daan ko, bëree ak Ama Baldé, mooy 24 coups yi ci benn saison. Tapha Tine bëree ñaari yoon ci benn saison. Balla Gaye da koo daan ëm, mu daan Eumeu Sène. Li ma leen di wax daaw la, fàtte xaju fi. Ba tey Eumeu Sène bëree ñaari yoon ci saison bi, dafa daan ca Sa Thiès, Tapha Tine daan ko. Ama Baldé bëree ñaari yoon ci benn saison, Modou Lo da koo daan, mu daan Gris Bordeaux. Bombardier bëree ñaari yoon ci saison bi, bëree naag Franc, bëree Reug Reug. Franc bëree ñaari yoon, Forza ak Bombardier ci benn saison. Nan ngay amee équipe buy gagné nga teggi ko pour lan? Bi Bira Sène indu, maa ngi gis sa message, soo ma message ma gis ko, bàyyi loolu, bul insister nag. Ah yow it, Bi Bira Sène bañee lañ ko doon bëgg a defloo ci leen ne neen dem élection. Déglu leen bu baax li ma leen di wax, su ngeen ko déggee fii du ngeen ko déggati, ndax làmb ji ñu bari xam làmb mënatuñoo wax. Ñii dañ leen a jox ñu sàqar mi, làmmiñi jàmbur la ñuy waxee. Ñii bañ nañoo wax ñu mere leen, maanaam bule leen ci face to face, dootuñ amati accès. Te ku la abal bët ku ne fa ko neex ngay xool. Bira dafa bañal yenn promoteur seeni propre intérêt, te promoteur yooyu merewuma leen parce que ku ne sa intérêt ngay wër. Bira bañal leen ko, ñu dem élection mu gagné. Mu am délégation ci niti làmb yu dem gisi ministre bi. Xam nga lu ñu waxam? Kii Macky Sall laa ko fi teg, bëggul projet bi, xeex ko, fenal ko, bañ génnee ko fa. Biñ ko fa génnee, xam nga kañ leen indi? Mooy arbitre bi ki génnee woon làmmiñi Eumeu Sène bi, bi ko Modou Lo dóoree te mu këpp noonu bëggoon a dee. Malick Ngom. Malick Ngom mësta nekk président arbitre bu Sénégal. Malick Ngom mësta dugg ci administrateur. Bul fàtte ne ba fi arbitre dajaloo ne duñu arbitre, Bira Sène mii moo sauvé làmb, dem jël arbitre Kaolack indi leen Dakar, ñu sauvé làmb ji. Malick Ngom ca ña meroon la bokk. Ñan ñoo bootoon Malick Ngom? Dem leen ci vidéo yi. Influenceur yi doon wax Baye Ndiaye la ñuy topp ci làmb. Mbëri Géejawaay ñoo bootoon combat bi parce que seen patron promoteur bi moo bëgg ku muy manipuler. Ñuy xeex di jàppale Malick Ngom, mais mérito wutoon gàddu nekk président CNG. Looluy dëgg. Yow arbitre boo xam ne bu làmb jeexee kaar ngay dugg wala taxi, amoo sax sa oto bopp. Soo bëggee jiite lu am ay millions, faaw nga doon borom dërëm. Soo bëggee jiite lu am ay millions, faaw nga am lenn ci ay millions. Mais yow amoo, mënoo, promoteur ñoo la ëpp xaalis, ñu jàppale la nga toog fa, ci seen intérêt ngay dox parce que ñoom ñoo la fal. Fii ku fi fal sa nit di jàppale sa nit, am na intérêt boo ci bëgg, rawatina homme d'affaires. Pauvre dafa neex a manipuler. Malick Ngom amut xaalis, expérience am mayu ko mu jiite CNG bi. Waaye ñan ñoo bootoon Malick Ngom xeexam bi? Image yaa ngi fi, dellu leen ci image yi rek ngeen xool ña ko bootoon. Ña ko bootoon ban boor leen féete, ci ban promoteur leen gën a jege, ci ay mbër. Léegi nag moom Malick Ngom boobu ñàkk expérience, mënta defar làmb, benn simple arbitre ñu jël ko teg ko CNG. Moo tax biñ tegee règlement ne 4 heures, munta wañ loxo promoteur yi ne kaay leen bëree 4 heures, parce que promoteur yee ko fal, ñoo ko jàppale, ñoo ko fa teg, ci seen intérêt rek lay dox. Moo tax mu bàyyi làmb ji dem ba guddi. Loolu du fotu état, bu fi kenn tudd état bi, état deful dara. Du fotu benn mbër, fotu CNG bi la. Kan moo jiite CNG? Malick Ngom. Attan na ko, attanu ko. Ñan ñoo xeex Bira Sène pour génnee ko CNG? Te wax naa leen bilan, 27 ans d'expérience, di enseignant, jiite IFA bu Kaolack, jiite nawetaanu Kaolack, xam sport, nekk ci. Ñu indi ko, mënuñ koo manipuler, ñu dem élection mu gagné, ñu xeex ko naan Macky Sall laa ko fa teg. Kii bi muy yóbbu Moustapha Guèye Tyson, kon muy bi muy yóbbu Tyson muy bëree ji Kaolack boobu, ana Macky Sall? Dafa nekk gum sa Petersen bay nekk premier ministre, bay nekk président. Mais xoolal yi fi fen ak tappale yooyu rek ñu def ko, làmb yëpp toog di seetaan. Malick nag bañ ko falee la làmb yàqu. Lu neex promoteur mooy am, lu naqari promoteur du am. Mais promoteur moom xaalisam la jël investir, ci intérêt lay dox, ci lu ko neex la nekk. Léegi ma wax la benn yabaate boo xam ne seetlu leen ko, Baye Ndiaye moo ko def. Kan moo tëggoon làmb ji? Baye Ndiaye moo ko tëgg, Alburax moo ko tëgg. Léegi nit dee na, police communiqué, làmb taxaw, ñu ne promoteur yi kaay leen, da ngeen fa gis Baye Ndiaye? Mën warta dem parce que moo fal président bi, moo ko abal bëtam.
Mais yabaate yépp ahlu làmb dafa weesu loolu. Yow yaa tëgg làmb ji, indi problème bañ arrêté, mbër yëpp taxaw, kenn xamagut fu mu jëm. Yow li la waroon mooy génn expliquer sa bopp, dem seeti ka dee nga jaale. Sénégal maslaa ko yor. Mais ngay jaay xamadi ak yëg sa bopp, toog sa place, yëgoo nit ñi, promoteurs yi dem ay ñoom makkaan laa fa gis ak ñoom kànji. Mais ñooñu waraluñ bés bi. Kan moo jaay billet yu ëpp yi? Baye Ndiaye moo jaay billet yu ëpp yi. Alburax Events moo ko def. Ku dugal, ku si sarse stade bi, Baye Ndiaye moo ko def. Ku tëgg combat bi, Baye Ndiaye. Ñu woo promoteur yi, ñëwut. Waa lii yéen waa làmb ngeen gis ko, du ngeen ci teg seen loxo wax ko yéen. Ah, Baye Ndiaye daf leen di jox xaalis di leen mosal, wala ragal ngeen wax ko dëgg mu tegaat combat, du ngeen wax. Yéen ñëpp ngeen tëj seen gat yi noppi. Suñu waxee ngeen naan kii daan këlee daan. Ay góor suñ nekkee ak seeni moroomi góor dañuy waxante dëgg. Su ngeen ko mënoon ngeen noppi. Baye Ndiaye lu jéeg njaag moom mooy njaag Alburax Event. Ñi woo promoteur yi mu dëju këram toog. Béti séq ko fii, aaw bi séq ko, mu nekk ci olala ak ndongam lu jeex. Yéen ngeen ne yéen du ngeen ci wax yéen parce que Baye Ndiaye la. Loolu mooy lan ak pour lan? Pour lan loolu war a am? Mais yéen ñi nga xam ne làmb moo leen di teral, Baye respecté wu leen sax, parce que bu leen respecté woon, woo na waxkatam yépp, ku ne mu daas la dara, indi ripaas bi ne wax leen lan la Baye war a wax. Ki dee dëgg la, deewut ci làmb, waaye à cause de làmb ji la deewut ci arène bi, mbër reyu ko. D'accord, lii moom xam neen ko, wax waxtaan wax dëgg ca la. Waaye nag làmb ji moo taxoon te bàyyee ko tëgg. Keroog bi ay làmb ji njëkk a feesal stade, suma mbër moo ko def, Soq ak Franc ñoo njëkk a feesal stade Arena bu Dakar. Suma mbër mi Soq ak Franc ñoo ko njëkk a feesal. Keroog bi ñuy jaay billet ba mu fees, Bira Sène dafa jóg au promoteur bi na ko dakkalal billet, dootoo jaay, génn ci biti na policier bu kenn dugg. Koo koy président CNG, même Malick Ngom simple arbitre bi ngeen jël ko yëkkati garaatam. Xanaa bala ngaa nekk président CNG nga jiite say arbitre, say morom arbitre. Waaye yow sa morom arbitre sax da nga nekkoon ci ron nit ñu juqate la rek teg. Ça veut tout dire. Lobby bi nekk ci làmb ji, ngeen bàyyi Baye Ndiaye mu mel ni moom moom làmb ji di buuma ko bimmi. Su ngeen ko defut làmb du baax, parce que làmb santul Ndiaye, bàyyi moomu ko. Li mooy dëgg. Conférence de presse Malick bi fu mu amee woon? C'est Katia. Ku moom c'est Katia? Ki moom c'est Katia, lu mu sekk ak Njaayee ni? Ah, lu tax ñu yóbbu ko c'est Katia? Lu tax ñu yóbbu ko fa? Da ngeen di liir ngeen xam liy dox. Créé neen fi seen empereur, nit ñi faalewuñu leen, yëguñ sax ne empereur am na. C'est pas bon, idée bi bonu la, su ma yoon nekku ci idée bi, c'est pas bon, mais nit ñi seen bopp ñoo yëgut empereur. Te mbër moo fi laaj looy rêvé mu ne la roi des arènes, yëgut empereur. Waa léegi ngeen nar a toog nag ubbi seen bët yi, yéen ëhlu làmb, yéen a dàq commentaire làmb ji ñëw ngeen naan mbay bu ko jàppee bu ko nangamee. Li ngeen war a wax a ngi nii, mooy lan moo tax Baye Ndiaye tëgg combat bu indi problème ba ñu bloqué lépp, lépp taxaw, làmb ji jaaxle, ñëpp sëngéem, génnu def discours jéggalu askan wi, génnu def discours leeral lan la war a jéggalu askan wi. Munoo am place buy jar, munoo am place buy jël 5000 personnes nga jaay 10 000 personnes bii. Yow arnaque nga, da nga sàcc nit ñi, parce que ja yow xam nga ne fukki nit a war a toog, fukki nit toog ne nga jaay 20 nit, yeneen fukki yi mënta toog, nan ngay def ak ñoom? When it comes to événement, may neen la soo amee 20 000 billets nga jaay 30 000, may neen la loolu, parce que mën na am ku jënd te du ñëw. Mais nag ku ñëw ba taxaw mënta dugg, da nga koy rembourser. Mais ñëw làmb dafa métti, da ngay jël taxi mbaa nga dawal oto, amoo foo gaare, door a ñëw indi sa billet taxaw nii, mu leer na ne yaa ko jënd, ñu ne amoo espace boo dugg. Kuy faute bi? Baye Ndiaye na fay askan wi wala mu génn jàkkaarloog askan wi jéggalu leen. Loolu mooy dëgg, mais kenn du ko wax Baye Ndiaye, parce que waxkati làmb yu bari Baye Ndiaye ñamal na leen xaalis.
Moo tax duñ ko wax dëgg, mënuñ ko ko wax. Soo ko waxee dalay mere, bu la meree dootoo ñam. Léegi ñàkk a ñam boobu noonu moo tax danga cay noppi yow di dal mbëri rek. Waa kii buñ ko joxee kii, bu leen wax ci loolu. Li ne fàng ne dàng, teg leen ci seen baaraam wax ko. Nit mën na la jox xaalis nga lekk ko te du jël sa dignité te du la def naafeq. Ñëpp a ngi leen di seetaan nag. Ñun am ñoo moom suñuy bët, seen compte yi ñu ngi abonné, seen YouTube bu ngeen di live ñu ngi ñëw, seen Instagram ñu ngi toog. Ñun làmb rek la ñu bëgg, mais bu ngeen waxut dëgg gii, yéen ñëpp na ngeen xam ne classé nañ leen ci gaana fekk te du ngeen fa jóg. Yéen ñëpp nag, yéen waxkatu làmb yëpp, tudduma benn tur, ñu ngi leen di observer. Je suis mal au cœur, ñu ngi leen di xool nii di leen seetaan ba xam dëgg gii sëriñi nante bi nekk ca Amérique wax ko te nekkul ci làmb. Yéen waa làmb di ngeen ko waxam du ngeen ko wax, ñu ngi leen di seetaan. Yéen a moom seen compte, ñoo moom suñ bët ak suñu abonné. Dinañ xam Baye Ndiaye mu ngeen bëgg, Albourakh Events ngeen bëgg wala làmb ngeen bëgg. Dinañ xam yéen seen njëriñ Baye Ndiaye ko yor wala làmb ko yor. Ñun ñu ngi leen di déglu rek di seetaan. Baye Ndiaye dafa war a génn jéggalu askan wi ci jaay billet bu ëpp. Dafa war a jéggalu askan wi lu tax règlement ne 4 heures mu yóbbu làmb ji ba 20 heures, sécurité amul. Lii lépp lu mu war a taxaw leeral askan wi la, ndax su mënee tëgg combat bay tëggaat, askan wi ñoo bëgg làmb di dagg seen billet di dem, joxu fi kenn dara. Su amee ak su ñàkkee, loolu suñu gat newu ci, lijjantiwuñ ko. Ñu ngi dund di tedd, di dem Màkka, di ziyaare yonantu, nekk ay taalibe Seex te xaaruñ ko ci moom dara. Mais liñ sëkk ak askan wi, loolu la ñuy wax mu leeral. Bugg ñoo xam nu mu yoree këram, fan la takkee jabaram, vie privée la, du suñu affaire. Mais lim sëkk ak nit ñi leen bugg mu ñëw régler ko, te daf koy régler nag. Vie privée am suñu gat newut ci loolu. Dafa baaxam, dafa bon, ñun jàpp ne moo ñu gën, lijjantiwuñu moom sax, bàyyi ñoruñu. Mais lim bokk ak askan wi, loolu la ñuy laaj ci explication, te daf koy joxe. Yab gi mu yab CNG ba yow nga def lii na weng, ñu woo promoteur, yow nga toog. Yabaate boobu na yem ci làmb demee, du ko indi ci askan wi. Ah, ba pare bu ko kenn politiser. Lii du mbirum politique, mbiru xamadi la, yëg sa bopp ak CNG bu faible. Point, amut leneen. Lii mooy dëgg. Man su may mere état mooy ministre bi, lan moo tax mu nangu ay lobby génnee Bira Sène bi am 27 ans d'expérience, indi ko benn simple arbitre boo xam ne nekkul sa président arbitre mu jiite CNG? Xam nga lu ñu bëggoon? Teg fa kuñ mën a manipuler, ñu naan ko bësal muy bës nag. Mais yéen déglu leen vidéo bi, déglu leen vidéo bi rek ngeen xam ne lii dafa doy waar. Xaaral, ana vidéo bi nga comprendre ne lii dafa sérieux. Xoolal Kandji li mu wax avant làmb, li ko Bécaye, Père Bécaye tontu ak Aziz bi mu duggee lu mu wax, ngeen xam lépp. Déglul. Jaay moom mu ne sëriñam moo ko ne mu bàyyi làmb. Kon Aziz bàyyi na làmb, nekkatul promoteur, ndigali sëriñam la topp. Xam nga Aziz nit ku baax la, taalibe la. Moom du Alburax, bàyyi mooy tëgg. Lan moo ci yoonu Aziz? Lu ci yoonam, ku ko ci dugal? Ak xëtër gi mel ni moomam loolu xel xalaatu ko. Kan mooy Aziz bay wax lu xel xalaat ak lu xel xalaat? Aziz moom ministre la wala moom lan la? Yow sa sëriñ aay na la làmb, bokkatoo, tëggatoo. Léegi yow lan moo si sa yoon ba ngay waxee nii mel ni yow yaa moom nit ñi? Man mënuma komba. Déglu leen ak peut-être dañu juum, ministre bi ak ñi dogal ñoo juum. Léegi yow promoteur, sarak mooy promoteur, yow tëgguloo, nga ñëw nga ne ñoom dañu juum. Léegi yow juumuloo, yow mi yóbbu làmb ba 20 heures, soo paree am sa oto bu nice, am nga ñu la mën a garder, nga ñibbi sa mbokk ci jàmm, wirde sa salaatul faati yu neex, lekk ba suur, doomi jàmbur yi nekk insécurité, yow lijjantiwuloo loolu, nga ne loolu xel xalaatu ko. Xoolal arrogant bi, waxinu arrogant bi pour lan ci mbiru askan bi? Te yow nga ne sa sëriñ moo la ne bul tëgg làmb, yow sa yoon nekku ci, doo noppi bàyyi bàyyi mu wax. Man daal je comprends plus, man comprendre ma daal dëkk bi nu muy demee. Nee na peut-être Kandji dafa juum. Kandji na ko juumuma, liñ bind ci kayit yi laa wax. Père Bécaye moom bosam dama koy tëb. Kon daal ci gàttal, li ma bëgg ngeen xam yéen nandi tey mooy lii du mbiru état. Dëgg la, dëgg la, Sénégal am na problème insécurité. Làmb nag moo amut ndey ci réew mi.
Sénégal, nañ leen ñu waxante dëgg, buñ ko mënoon ñu dégluwante ci dëgg. Politique, ñaata bakkan la rey? Patriote yi ne Macky Sall la rey, waa Macky Sall yi ne Ousmane Sonko rey. Mais li wér te wóor mooy bakkan dee na. Ndax dafa tax ngeen arrêté politique? Te politique bi ma gisoon nit ñi dee ci réew mi, wallahi du bëgg sa réew. Macky Sall mu ne damaa bëgg troisième mandat, ñu ne ko yaa gëm, yaa ñu gënal suñ bakkan, yaa fiy toog xeex ko. Xeexoo ngir Sénégal, Macky Sall nga xeexal ak APR, na leer. Ousmane Sonko mu ñu woo projet nga dem, xeexoo ngir réew mi, Sonko nga bëgg ak Pastef. Wax ji dama bëgg mu leer. Xam nga lan mooy xeexal réew mi? Loi bi nga xam ne protégé wul jigéen ju ñu ëmbal ba mu doom ji war a am bàyyi te su juddoo du am kayit, neen taxaw xeex ko ndax jigéen ñi dañoo am àq te viol bi bari na. Loolooy xeex sa réew. 94% musulman yu alquran àttewul, ku sàcc duñ dagg sa loxo, àttewuñ diine te ñuy jullit, daf ñuy def naafeq. Lii buñ ko xeexoon ne neen changé constitution bi, loolooy bëgg sa réew. Mais li ma fi gisoon mooy ñu bëgg Macky Sall.